أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd, nuyoo bi gën a sell, muy nuyoo lislaam, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di jéggalu ak di tuub, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ci bis bu tedd la, bis boo xam ne bis bu màgg la te mu yomul jumaa. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di it di sant suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ñu defal ak kàttan ak xam ak pas-pas ak pastéef bañ man di toog fii ci jotaay yi. Xëy na rek dañoo jubloo soññ, waaye nekkul loo xam ne mooy suñu jubluwaay. Ñi sant borom bi nga xam ne mooy ñu defal kàttan, ñëpp defal ak jàmm ak salaam bi ñu mën di teewee bis bii, te si ak bis yi nga xam ne moom la ñu dëmbal, te mooy bis bi nga xam ne moom bis bi nga xam ne borom bis bi nga xam ne moom moo waral waxtaan bi ñuy waxtaan. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak di ko sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ak salaam ak ngërëm ak tawfiix. Ñu waxtaan ci mawdu bi nga xam ne moom ni war a waxtaan, moo di as-Sayxul Xadiim wa juhuduhu fil islaam. Kon Seyxul Xadiim ak effort yi nga xam ne moom la def ci lislaam, jàpp naa ne loolu ku ne xam na ko, waaye dañ ci jaar rek ngir fàttali, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala wax na ne: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Maanaam dañuy daal di fàttali rek, ndax boo xoolee jaar-jaar Seexul Xadiim ak li nga xam ne moom mooy juhudu, maanaam effort am ci yi mu def ci lislaam, ku ne xam na ko, ndax bokk na ci maanaam bokk na ci rek maanaam julli gi ajjuma gi ñuy taxawal, nga xam ne daanaka bokk na ci li fo effort am moo tax bi ñu daal di mën a taxaw ci julli ajjuma ci jàmm ak salaam. Kon effort yi mu def ñëpp xam nañ ko. Ni ko noonu tamit Seexul Xadiim, ñu xam ne moom mooy kan. Seexul Xadiim buñ ko waxee, moom mooy ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Habibillah, mooy turam dëgg. Ñëpp xam nañ ko ci siiwaayam ak tawféex ak daraja ju ko suñu borom defal. Moom Seexul Xadiim moom nag daanaka moo ñu defal ak tawféex bañ mën a daldi teewee màggal gi nga xam ne moom ñu dëmbal insha allahu, te mu jege lool. Nga xam ne màggal gi rek daanaka boo xoolee rek bokk na ci ay effort am, ndax boo xoolee moom boo xool daan ne man maa ko sant leen ma ci, waaye daan sant leen ma ci Yàlla, ndax ku ne rek jullit maam heure boo sant Yàlla rek sëñ bi loolu defal boppam, waaye ñun teewee la ci bëgg a fàggu. Kon juhudu Seexul Xadiim fi lislaam, dañu daal di dugg ci tom bi nga xam ne juhud yi bari na lool, bari na ci ay pàcc-pàcc, ndax lislaam moom dafay yaatu yaatu goo xam ne maanaam mënoo ci bi fépp fépp rek, waaye tamit dañ ci ibbi benn néeg rek ñu mën cee yaatal bu baax. Kon effort yi nga xam ne moom la Seexul Xadiim def, maanaam bokk na ci ba nga xamee ne diine lislaam, ba nga xamee ne diine lislaam maanaam kenn baytu ko xel, ndax am na ay jamono tolloon na foo xam ne fa mu tolloon mooy nga xam ne maanaam julli géeg maanaam diine lislaam boobu daan luñ ci rax, nga xam ne maanaam dañ ci daan dugal yoo xam ne bokku ci, wala yoo xam ne suñu borom daf kaa araamal, ba xam ne ay àtteem ak ay àtteem ak yu bëree bëri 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 génne woon nañ ko ci. Nga xam ne daanaka julli sax am ñoo xam ne duñ ko yee génne woon ci lislaam, nga xam ne daanaka bala ngay julli rek maanaam mooy maanaam nga dem gas sa paxu bàmmeel ba noppi soo ko dem naa ne julli, ndax jamono yooyu boo daan musaan julli rek tubaab bi faag fekk la fa noonu seetaan yi faagagal la.
Bokk na ci effort am mooy ba nga xamee ne nit ñu baree bari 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 mooy ma wattandiku nañ, maanaam bàyyindiku nañ, def nañ al istislaam, daal di def li nga xam ne moom mooy génn ci diine lislaam carrément. Nga xam ne jamono yooyu noonu ñoom amuñu kàttan wala suñu borom maanaam nëmmuñ ci ñoom ñu tof di yàgg, ndax suñu borom maanaam bu namee ci yow rek ak tawféex rek, maanaam daf li daal di jël ci lu gaaw gaaw. Moo tax am ñoo xam ne bañ fi nekkee moom noonu seetaan yi, maanaam noonu lislaam yi dañ leen a sonal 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 ba nga xam ne maanaam julli sax def ko lu problème, maanaam problème bu méttee métti métti la. Nga xam ne boo daan musaan julli rek faw ngay làqatu fu sore sore sore, wala buñ ko xamee ne dañ lay jël si. Bokk na ci ay kàngam lislaam yoo xam ne yàgg nga leen dégg, ñoo xam ne ñu siiw lañ, ñu am maanaa lañ, ñu am kàttan lañ ci diine lislaam ji. Gis nga ñooñu tamit noonu lislaam yi faagagal nañ ñoom ñëpp, ñoom ñëpp noonu lislaam yi faagagal nañ, ñii ñu sànk leen, ñii ñu sànni leen ci àll ba, boole leen ay ndegment, ñii ñu rey leen, ñii ñu def leen yu kenn xamut, mbir yu doy waar doy waar sax yoo xam ne daanaka mëneesu su ko tudd. Waaye gis nga moom ba mu ñëwee ak ci jàmbaaram ak ci pas-pasam ak ci pëstéefam ak ci gëm-gëmam ak ci yaqiinam, nga xam ne ba mu ñëwee diglul waxi nit ñi, moom dafa mel ne rek ba nit ñi maam bàyyindikoo, ba nit ñi dëddoo, ba nga xam ne ñëpp jàpp nañ ni moom Yàlla fàtt na leen, bàyyi na leen, nga xam ne maanaam suñu borom dootu leen dimbalati. Nga xam ne am na jamono lislaam fi mu tolloon mooy nit ñi kenn maanaam lu ñu jàpp ne moom suñu borom benn wax moom amatul. Waaw, loolu lañ jàppoon. Waaye gis nga suñu borom bëgg ak tawféex rek ak yërmande rek, toujours rek muy wàcce ak ndawam ci kaw suuf si ngir mu daldi maanaam ngir mu yebal fi ay yonent wala ay anbiya ngir ñu gindi nit ñi, teg leen ci yoon siraatul mustaqim. Ba nga xamee nag moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na fi ba suñu borom dogal mu jóge fi, te mooy xaatimul anbiya, ba suñu borom dogal mu jóge fi, te benn yonent ñëwaatu fi, lislaam bi commencé di changer, nit ñi ñii di jaam ay xërëm, ñii di jaamul kenn xamul, franc-maçon yi ñëpp commencé di dugg si di yàq diin lislaam. Nga xam ne dem na ba tumuranke, ba dem ba nga xam ne ponk lislaam yëpp daanu, ba ñëpp yëgatu seen bopp ci lislaam. Waaw, nga xam ne alxuraan tumuranke na, lépp boo xoolee rek wàcc na. Waaye ci ak jàmbaaram suñu borom daal di yabal ak ndaw ju am solo, ndaw ju am kàttan, ndaw loo xam ne ba mu ñëwee dañuy gis ne rek àdduna si dafa soppeeku, dañuy gis ne rek jàmbaar dëgg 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 moom moo ñëw. Nga xam ne moom Seexul Xadiim nekkul koo xam ne nag nitu kase la, ndax nitu kase rek buñ la reyee nga dee, nitu kase buñ la fexeelee nga tàbbi ca fexe. Waaye nag moom daa doon koo xam ne maanaam lu ñu naan cëru suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam suñu borom daf kaa cërale ak cëram. Nga xam ne boo xoolee rek daa naan kii moom Yàlla lay kase la. Ba mu ñëwee fekk lislaam tumranke, ñëpp di dumoyu, tubaab bi di woo nit ñi ak di leen rey ak di leen di faagagal ak di leen sonal, di leen def yu kenn xamut, ay fexeel yu ñàng ñàng ñàng, ci kàttanam ak ci dooleem ak ci yërmandeem, te daal di ñëwee ngir xettal nit ñi. Nga xam ne bu dul woon ak moom tey, kon nga xam ne sëñ kàngi lislaam ñu bëree bëri bëri dañu faatu. Bu dul woon ak moom kàngi lislaam ñu bëri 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 seeni taarix kon kenn xamante fa mu jëm. Xam ne moom moo ñëw bu ñuy daal di gindiwaat lislaam, indiwaat ay téere yoo xam ne mëneesu ko lim. Téere yi wax dëgg Yàlla bari na lool ci loo xam ne day wax ci islaam, ngir rek gindiwaat yoon lislaam, indiwaat àtte yëpp, dàq bidaa yëpp. Nga xam ne tubaab bi ci loolu lañ ko sonale woon. Boo xoolee rek ci lislaam rek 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 ci lañ ko sonale woon. Nga xam ne man mën nañoo wax daal ne moom ñëw gi mu ñëw sax, nga xam ne lislaam rek a tax. Ba mu ñëwee nag, gis ngeen téere yi nga xam ne mën nañu wax tasawul si xaar, tasawul subaan, Masaalik Jinaan, Mawaahibul Quddus, ay téere yu bare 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 yoo xam ne boo xoolee ci islaam ak i ponkam ak i tawxiid ak i ponkam ak imaan, islaam, ihsaan.
Alhamdulillahi alalimi alxabir alqawiyi alazizi alqadir walazizi alxakim.
Xalaqa kulla shay'in fa atqanahu sun'an wa taqdira, wa shara'a shara'i'a fa ahkamaha amalan wa tanzima, fa subhanahu min ilahin azim wa xaaliqin xakim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan arju biha annajaata min al'adabi al'alimi walfawza bidaari an-naimi al-muqim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almabuusu rahmatan lilalamin wa xujjatan ala alibadi ajmain, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bihadiyihim ila yawmi ddin. Amma baad, ayuha nnaas, usikum wa nafsi bi taqwallahi alazim, waalamu anna Allaha subhanahu wa taala lam yaxluqkum abasa walan yatrukakum suda, wa innama xalaqakum li xikmatin baaliga wa shara'a lakum sharaa'i'a kaamila liyabluwakum ayyukum axsanu amala. Xalaqakum wa satarjicuuna ilayh, wa shara'a lakum addiin wa satuxaasabuuna alayh, fastaciddu cibaadallah li liqaa'i rabbikum wa aciddu liljawaab amma sayas'alukum. Qaala azza wa jalla fi muxkami tanzilih: falanas'alanna alladina ursila ilayhim wa lanas'alanna almursalin falanaqussanna alayhim biilmin wa ma kunna ghaibin walwaznu yawmaidin alxaq. Sadaqa allahu alazim. Ibadallah, inna arrujua ila sirati salafina alsalihin almuslihin baata daruriyan fi asrin na'iisu fihi ghazwan fikriyan ataana min bayni aydina wa min xalfina wa an aymanina wa shamailina. Wa inna salafa kaanu mutamassikina bi jiddin wa azm bi taalimi nabiyihim al amin, tilka taalim allati tatamathalu fi kalimati tawxid wa fi tawxid alkalima, fi taawun ala albirri waltaqwa, wa fi tabaaduli al a'mali alsalihat wanniyaat alxasana. Wa min abrazi ulaik dalika alabdu alxadim walmujahidu alazim, ramzu alibaa'i wal'iffati walsumud, mujaddidu ddin alladi anqada albashariyata walam yastacmil rumxan wala saarima, bal rabba wa raqa wa jahada fi llahi xaqa jihaadi, wa kaana masalan xayya wa qudwatan xasana fi kulli ma kaana ya'muru bih wa yuraxibu fih, fa jazaahu llahu an alislaami walmuslimina xayra. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'iri almuslimina, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillahi ajmain, Muhammad ibni Abdillah annabiyi al ummiyi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci baatu al islam, di yeesal suñu seede ci ne suñu borom moom rek mooy suñu borom subhanahu wa taala, seede boo xam ne ñu ngi koy yaakaar an najaata wal fawz, da julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp lu baax bàyyiwu ci lenn dara, ne leeralal nañu ko te itam xemmem loo nañu ko, xirtal ñu jëm ci. Waaye lépp loo xam ne safaan la tamit leeralal nañu ko, moytuloo ñu ko, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabi. Ñi ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala, ci góorgóorlu ci topp Yàlla yi, waaye sori ay moy, mooy li suñu borom tere. Ku ci ne ci ñun bàyyi xel li suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne bis mi ngi ñëw te ku ci nekk day daw mbokkam, daw waajuram bu jigéen wi ko jur, daw waajuram bu góor, daw ay soxnaam, daw ay doomam. Lu tax? Ndax mbirum boppam dakaa doy sëkk. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Mbir moomu nga xam ne mooy sa mbirum bopp nag, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ku ci ne ci ñun ittewoo sa mbirum bopp ci àdduna bi nga nekk, te mooy fexe ba di xalaat bis boobu bu ñëwee nga xool ba buñ koy lijjanti mu nekk loo xam ne dana méngoog mbégte ci yow. Loolu moom la alayhi salaatu wasalaam waxoon ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Mooy nit ki na fexe bu nekkee ci àdduna na la sa mbirum bopp itteel, nga xam ne doo am soxla wala doo am itte wala doo tal mbiri ñeneen. Waaye waxtu bu nekkee nag del xool li ngay def, li nga xam ne bu ëllëgee moom la ñuy lijjantil, ndax bu ëllëgee kenn du lijjanti yëfi keneen ci yow. Kon nag loolu ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam ne ñett bokk na ci li tax suñu borom bind ñu ci àdduna, mooy daf ñoo def ñu wuutu ko, te mooy ñu wuutu ko ci kaw suuf. Kon nañ fexe ba ku ci ne ci ñu fexe ba xilaafa boobu nga xam ne ku ci ne ci ñu da ngaa teewal suñu borom ci kaw suuf, nga fexe ba defar, bañ a yàq, bañ a dugg ci wala ta'saw fil ardi mufsidin. Lépp loo romb rek, moo xam mbindeef la wala xayawaan wala lu mu mën a doon, nga fexe ba jàpp ne da nga kaa wuutu Yàlla mi ko bind. Waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bàyyi xel tamit jaamu Yàlla bokk na ci li tax suñu borom indi ñu ci kaw suuf.
Mooy li ci ëpp solo, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Waaye tamit nag maanaam góorgóorlu ci nangoo yëngatu, te mooy suuf si ñu fexe ba di ko defar, mooy wastaamarakum fiha. Suñu borom moo ne huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha. Kon loolu tamit ñu góorgóorlu ci bu baax, def ci lépp luñ man ci taxaw ci bu baax. Ñi ngi ndokkeel bu baax ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ay effort am, ay taxawaayam ci l'islam, comme ni ko sëriñ bi doon waxtaane léegi, ak dogoom ak liggéeyam yu rëy yi nga xam ne defal na ko diine bi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci weer wi nga xam ne ñi ngi ko ci fàttaliku bu baax a baax, comme ni ko nit ku baax kookee ndokkeeloon ak Cheikh Saad Abi, di kilifa gu mag ci at tariqa al qadiriya, ndokkeeloon na ko ci ay bayit. Bokk na ci lam ca waxoon mooy hani an li za diini al gharib alladi gada yatiihu sururan minkumu waftixaara. Nee na maa ngi ndokkeel diine islam bi nga xam ne bégg na ci yéen. Loolu ak kilifa gu mag moo ko waxoon ci moom. Waaye loolu tamit ñu ngi koy yeesalaat bu baax a baax. Ca ndokkeel sëriñ bi, ndokkeel julli ñëpp la, ndokkeel képp ku askano ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax julli ñi benn xeet lañ, benn milla waahida lañ, benn diine lañ. Askano gi ñu askanoo ci ay tariixa wala ci ay mbooloo wala ci ay jamaat, loolu ay tur la wala ay néeg la, waaye kër gu mag gi mooy islam bi ñu bokk. Léegi koy tegtale mooy jumaa bu jotee ñëppay daje, ku ñu da ngay génn kër ga nga dugg ga nga bokkoon, doo xàmmee ku bokk fii wala ku bokk fee. Kon li ñu boole ci jumaa ji, loolu mooy li ëpp solo, te mooy taxaw jublu xibla, ñëpp koy defandoo, jàngandoo alxuraanul karim, julleendoo. Nañu bàyyi xel ne loolu mooy li ëpp solo, ca loolu sëriñ bi doon dund tamit. Moo tax alayhi salaatu wasalaam daan wax, bu ngeen gisee kuy ñëw ci jumaa ji rek, na ngeen ko seereel ak ngëm. Maanaam zalika mooy jàppaleen ko mbokk. Ak bu génnee ci jumaa ji, kër gu mën a duggaat, mooy tarixa bu mën a bokk, bu génnee mbooloo mu mën a bokk, xeet mu mën a bokk, bul xoolati loolee, waaye li fii ginnaaw bokk ngeen diine rek, jàppal ne kooku sa mbokk la. Loolu tamit ñu di ko yeesal bu baax te bàyyi ko xel. Sëriñ bi loolu da ko daan dundal bu baax, di ñaanal bépp jullit, aw sil li kulli muslimin wa muslima masarratan. Kon kooku jullit ñëpp la ñaanal mbégte, ñaanal leen yiw. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëggi-dëggi lim daan woote, mooy lim nekkoon, mooy lim bind, mooy lim yare tamit. Leneen lu bokkut ak loolu nga boo ko déggee rek jàppal ne bokku ci moom, waaye jàppal ne lim bind mooy li wér ak li nga xam ne mooy lim yare. Jullit ñi nag war nañuy delluwaat ci jaar-jaar yi ñu njëkk ñi ci loolu, ci wàllu googu, te mooy de benn lawaat suñu bopp, dàq lépp loo xam ne xeetu wuute la wala lu ñu mën a tàqale, ñu moytu ko bu baax. Ndax wuute wurta tax tàqali koo am, déedéet, wala wurta tax tamit noonoo am. Dañu war a xam ne wuute yi moom daa bokk ci melokaan doomu aadama, waaye li ñu boole, li mag ñi daan def, dañ daan def liñ dëppoo nañ ci dëppoo, li nga xam ne dañ cee wuute ñu jéggalante ci. Gis nga alimaamu Shafii yi nga xam ne lam daan wax ci alimaamu Ahmad, ñaar ñoo xam ne ku ci ne sa ngirum bopp nga yor, yor sa mbooloom bopp, waaye taxul ñu noonu, waaye dañ daan seetante, di ànd, di waxtaan, ngir xam nañu li leen boole moo ëpp doole. In zaarani fa li fadlihi aw zurtuhu fa li fadlihi fal fadlu fil xaalayni la. Loolu mooy liñ nekkoon ñoom, ca loolu mooy li wér. Sëriñ bi gis nga leen bind, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi xaysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Kon lim woote mooy ñu baax ñuy woote ñëpp, nee na jàppal ne dañuy woote topp Yàlla. Kon diglu la nga ayibal benn woote, diglu la nga ayibal benn mbooloo, déedéet. Loolu du ndigalam, du lim soññee, di lim yare. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Fàttaliku sëriñ bi nag bokk na ci ñu fàttaliku ay jàngaleem. Loolu tamit lu am solo la. Ay jàngaleem loolu lu rëy la loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel bu baax la. Ay jàngale mën nga ko tënk ci ñett yoo xam ne moom tënkaloon na ko boppam ci ay bayit, ci benn dénkaane bu mu doon def. Bayit yooyu mi ngi ko tàmbale woon ci alayka bil ilmi la ko tàmbalee, demaat ba ci kanam mu wax al amal, demaat ba ci kanam mu wax al adabul mardi. Ñett yooyu kon jàppal ne mooy ndénkaaneel sëriñ bi, mooy li nga xam ne ci la woote. Mooy kon ñu góorgóorlu ci xam-xam bi, luñ ci gën a mën a góorgóorloo ci yaatal ko ñu def ko, gën koo tasaare, gën cee def itte yëpp. Loolu mooy li ko gënoon a ñor ci la bokk, mooy xam-xam tasaaroo. Ndax xam ngeen ne importance xam-xam kenn du ko werante ci àdduna, ndax gis nañ àdduna si réew mu la ëpp, bu la gën a xóotal ci xam-xam moo lay yilif, moo lay jiite. Boo xoolee Afrique gi nekk, bokk na ci li waral suñu deltu ginnaaw ci yu bari, mooy yeneen dëkk yi dañoo jiitu ci xam-xam. Moo tax it ñun dañuy consommer la ñuy liggéey rek, maanaam mooy dañuy liggéey ñun ñuy jariñoo rek. Bu ko defee loolu dañuy jural li ñuy tuddee at-tabi'iyya al mutlaqa, mooy dañ leen topp ci lépp. Moo tax war nañoo góorgóorluwaat, fexe ba niñ ittewoo, ndaw ñi di ittewoo ci wuti alal, nga xam da leen jaral seen bakkan, loolu dañ ko waroon jiital ci xam-xam ba noppi, ci ak yar. Ndax loolu sëñ bi woote. Ñetti bay di muy wax loolu la ci wax, maa ngi leen dénk ngeen xam, dénk leen ci wabil amal maa ta'addub. Ñett yooyu daanaka mooy li àdduna soxla, ndax xam-xam kese day ànd ak jëf tamit, jëfi xam-xam. Ba kenn du jàng xam-xam rek toog, déedéet, La li ngay jàng pour jëfe ko moom lay jëriñ, muy ñaq. Waaye tamit ànd ak jub nag mooy at ta'addub, te mooy yar bi ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu ci nekk boo nee ba ci kanam waxaat na njariñam, wax na ne xam-xam bi mooy tax nga am teraangay suñ borom, wax ne jëf ji mooy yóbbal bi nga xam ne moo lay xettali bu ëllëgee, ndax ëllëg kenn du jëriñu te jëfoo. Wax ne teggin bi mooy taar bi, loolu tamit benn mënu ci ñàkk. Wax ne alayka bi thalathati al mazkura fa hiya lada rabbil wara mashkura. Kon lim dénkaane mooy ñett yooyu, ñu góorgóorlu ci bu baax te taxaw ci, def ci lépp loo xam ne mën nañ ko, ñu def ko bu baax a baax. Xam ne màggal tamit maanaam ni ko sëñ bi santaane, loolu dafa dëppoog alxuraanu karim, dëppoog sunna, ndax ñaar la lamboo, te mooy benn bi mooy ashukur, te mooy sant suñu borom subhanahu wa taala, bi ci des mooy al itaam. Ñaar yooyu nag alxuraan dafa fees dell ak yooyu, ndax defe naa waskuru li wala takfurooni, nit ki sant Yàlla moom amul sax bis bi Yàlla sàkk war nga boo xëyee, nit bu yeewoo rek sëpp ay tànkam daa war sant suñu borom. Lu tax? Ndax am na ñu tëdd ñu bari ñoo xam ne dañoo xëy yeewuñ, bi sax nga gis ay nit di la romb ñu di leen denc ji. Kon nit heure bu nekk da ngaa war a sant Yàlla sa borom, ginnaaw Yàlla moom booleegu la ci ñooñu, te waxtu ni muy jël ngay gis, muy jël ngay dégg. Kon sant da nga koy war a sax bu baax a baax. Kon lu sax la ci alxuraanu karim, waskuru li wala takfuruun wa sa najzi shakirin, loolu bari na loolu. Waaye joxe ñam tamit day jaamu Yàlla gu réy. Gis nga aw itaamun fi yawmin zi masghaba, ak wa yut'imuna taama ala xubbihi miskina wa yatima wa asira. Loolu ñu bàyyi ko xel ne kon jaam Yàlla gu réy la, nit ki génn ci alalam jox nit mu ku xiif mu jëriñu ci, ca nga jublu ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Loolu jaam Yàlla gën koo rëy. Waaye loolu am nay teggin, teggin yi nga xam ne ci lañ koy defee. Boo demee ci xissab Seydina Ibrahima alayhi salaam, ke suñu borom nettali ko ne moom dafa amoon ay gan, teral leen. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima al mukramin, suñu borom ci boppam moo wax ne daf leen a teral. Di waññe ne kon am gan teral ko moom lu sax ci alxuraanul karim la, lu baax la. Am nay teggin, teggin yi boo demee ci alxuraan ci xissa boobu gis ni ko Seydina Ibrahima defe woon, nga xam ne teggin yu mat a bàyyi xel baax la. Bokk na ci mooy maanaam ni mu ko waxee ci alxuraanul karim, mooy nuyu gan gi, mooy dalal ko, at tarxib bi dayf, is daxalu alayhi fa qaalu salaama qaala salaam. Bi nga toppaa mooy xawma munkaroon, nga xam ne kon gan waroo ci xool ki nga xàmmee déedéet, wala ki nga xam ne rek sa xarit la wala nga xam ko déedéet. Mbindeef Yàlla rek nga war a teral. Maam teraanga bu ci xàmmee ki nga xam ak ki nga xamul déedéet. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, waxoon nañ ko léegi. Mooy mbindeef Yàlla ngay xool rek nga tere ko te jàpp jublu ci jëm Yàlla mi ko bind. Ndax moom Seydina Ibrahim bi muy teral ñooñu xamugutoon ñoom doon, waaye moom daa bindoo rek comme gis daa lay teral. Gis nga lu mu ko jural. Léegi des mooy tamit faraaxa ila ahlihi fa jaa bi ajlin samin, mooy tamit teraangay gan tamit kenn du ko yeexee, mooy da ngay gaaw rek dem. Defe naa faraaxa faagi li muy tegtale mooy diggante bi amul ab diir, dafa daral gan yi rek dem daal di indi lu mu leen defal. Ca la mu leen defal lan la? Mooy bi ajlin samin. Dañ ci dégg ne kon gan moom loo ko teral lu mu rëy rëy xamal ne lu baax la, ndax suñu borom nee ne Seydina Ibrahim ba mu demee dafa xool ca nag yi, nag yi gën a baax, bi ajlin samin. Kon loolu tamit lu mu rëy rëy noonu la gën a baaxee, noo ko attan rek noonu la baaxee. Fa qarrabahu ilayhim, mooy tamit fexeel ba gan tamit maanaam lu mu jëfandiku, muy lu mu lekk wala lu mu naan, ba mu koy sori nga di ko jegeel lépp. Yal nañu suñu borom dimbali bu baax ci lépp ànd ak ngërëmul Yàlla, te jégal ñu bépp bàkkaar, te faj aajo julli ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.